Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
D'accord. Da nga feebaroon nag, feebar boo xamante ne bii dafa yàgg entre temps aussi, mais feebar bi après la, parce que xaar nga album bi, dama naan xaar nga ba mujjee feebar.
Non, feebar bi.
Feebar bi moom.
Feebar bi ci promotion bi, morceau bi dafa daw un mois ma feebar. Morceau bi dafa génn pëf, ma tëdd feebar ba paralysé, mënuma dox. Barki Seydina Mohamed, ma woo sama njaboot gépp ne leen xam naa ni damay dee, parce que boobu li doon génn ci man Jibril xaw ma lu mu doon.
Paralysé.
Barki Seydina Mohamed, déglu li ma lay wax bu baax.
Singalu maam li maam boobu.
Singalu maam Limaamu bii ci digg promotion bi, télé yëpp di ma teg. Ma raam ba jéem a ubbi buntu kër gi, pël Fuuta yi ma jàkkaarloo laa oo, ñoo ma yeb seen oto yóbbu ma hôpital. Bi ma yóbbu hôpital 14h30, Serif Ousseynou Laye ànd ak sëñ Fallou ubbi buntu bi jaxran jàkkaarloog man, wax ma li may wax. Chérif gestu xool sëñ Fallou Mbàkke ne ko demal dindali ne ci moom. Boo déggee ci morceau maam li maam, maa ngi naan sëriñu libaas mbuub jaal bu bag jaal caam libaas mbuub bi may seet si tisi bi Chérif sol la libaas yor indil ma ko. Libaas bi ma tiimee da doon jooy na du ma la bàyyi fii, yépp ma ci oto yóbbu ma Yoof.
Li ngay wax ni gént la.
Waaye gént ban géntuma, damaa Chérif Ousseynou Laye mosuma koo gis, benn yoon laa ko mos a gis. Parce que Seydina Mohamed jaxran, kii sol lu weex, kii sol lu bula, barki yonent bi.
Sëñ Fall wax ak.
Sëñ Fallu sol lu bula, caay ak jamput, Chérif sol dara bu weex ak ay verre yu ñuul, barki alxuraanul karim.
Chérif wax ak sëñ Fall.
Chérif ne ko Mbàkke Balla demal dindil ne ci moom. Te Chérif dani ma ngay tëdd.
Ma xanaa boobu nga jóg de.
Waaye boobu dama ne tis, dama tiseeli jóg foofu, dama tiseeli rek jóg, barki Seydina Mohamed.
Ci paralysie beeg yëpp.
ci Feebar bi lépp ba pare garanti ma, am moom kenn du ko wax, ba pare garanti ma.
Am na ay kàddu yu weccante.
Barki Seydina Mohamed, loo am du ma ko, damaa cofal nii rek, am na loolu du ma ko mës a wax. Lenn rek laay xaar ci moom, àpp bu jot ma dee, doomam ji maam Seydi ñëw defar ma, jullee ma, jébbal ma suñu borom, ma dem dajeeg moom. Yàlla na yeex.
Kon da ngay jàpp ni way wi nga ko wayee, way wu rëy wi nga xamante ni bi àdduna ñoo ko bëgg, way woowu xaj na njukkal li moo doon ñëw jour boobu bi nga tëddee hôpital mu génne la fa.
Njukkal li moo ñëw parce que ñu bëri da ngay boo duggee ay vidéo yu bëri da nga koy envoyé, nga dégg ñu naan man xaw ma woon laayeen yi, mais wayu Jibril Jóob bi moo tax ñu xam laayeen, ñoo tax ñu bëgg Yoof bay dem Yoof. Barki yonent bi, Chérif lan lañ ko tuddee? Docteur de la jeunesse lañ tuddee Chérif Ousseynou Laye. Man bi ma demee feebar bi, docteur yi gisuñu ko de. Kon docteur yi moo gis lépp ba dindi ko, ba wax Mbàkke Balla dindi ko.
Sa feebar docteur yi gisuñ ko.
Gisuñu ko.
Mais li ngay wax nii, li ngay wax.
Ay télévision lañ ma doon samp ak yooyu.
Jibril Diop, li ngay wax nii doy na waar de.
Doy waar pire.
Yow da nga paralysé dem hôpital, gisuñu li la dal.
Gisuñu lu ma dal, sama may génne loo xamante ni maara day musli. Man boo seetoo clip bu maam Limaamu bi dama cee joxoon, mais may ndànd di dem sama biir bi di jóg. Dem naa ba bu ma sëggee di takk sama laase daal bi, sama lii fii la nekkoon fii, damay fatt, damay jógaat. Tollu naa guddi yoo xamante ni damay yor paaka, am lu tiim tiim naan ma jamal sa bopp. Barki laa ilaha illallah, barki yonent bi. Sant rek, sant rek, sant rek, di sant Baye Laay, di sant Cheikh Ousseynou Laye.
Li ngay wax nii Li ngay
Barki yonent bi, day yor paaka ne ma jamal sa bopp. Su ma arrêté mu ne kon gesul nga jam sa jabar mu dee ci kaw lal bi. Barki Seydina Muhammad, wallahi alazim, ñaari malaaka ñoo nekk fii, du ma sàkkal sama bopp bàkkaar.
Te boobu sa single mi ngi soog a
Mi ngi cartonné di daw fu ne, ñëpp naan ay waay lee neex, waay lee def lii, ndekete man maa alhamdulilah.
Yow lan nga ko jàppe feebar boobu, lan nga ko jàppe?
Waaw, mais feebar boobu li ma ko jàppe, Sénégal sooy wax dëgg ñu ne li nga wax ëpp na, ki waroo wax lii, booy naxaate ñu lay tàccu di la félicité, mais.
Dafa am ndaanaan yoo fekkoon nag nga ñëw rek bëgg a yëg ci kaw.
Waaw, mais man dem naa yëngu leen génn, ndaanaan dab ma, ndaan waykat ko man dab ma ne ma jógal sa bopp. Am na ñoom ñu ngi toog naan da nga bëgg ñëw pour jël seen place. Barki yonent bi.
Jour boobu Bakkan Seck moo organisé yëngu leen ak Aale ak Xaadim, ma dem fa. Bi may retourné la ma ndaanaan dab wax ma loolu.
Ne la jógal ci sa bopp.
Ma jógal sa bopp. Xam nga man gëmuma yooyu parce que Gëmuma woon yooyu.
Fekk boobu gëmoo.
Ma dégg ñu naan ay téere daa araam ak yooyu.
Te benn single nga génne dem ci Bercy.
Barke Seydina Muhammad.
Mu wër àdduna.
Billaahi, Bercy bi avant single bi la.
Nga am ci lu ne.
Waaw, barke, waaw.
Am ci oto, am ci.
Barke Seydina Muhammad, jaay ci sama terrain. Bi ma feebaree ba ne ci feebar bi ñu jaay terrain bi, foog ni pour ma am lu ma kiiwee koy tàllal loxo di ko ko wax. Li ma lay wax ni am na jour boo xamante ni non, sëñ bi Yàlla rek a wóor. Wala doon sunu nga nekk si nga doon pion sunu borom dafa wóor. Barke yonent.
Parce que gëmoo woon mystique bi yow. Da nga doon Da nga jàppoon ne sa talent rek moo lay.
Gëmuma ko woon.
Moom.
Waaw, parce que boobu ñun suñu papa daf ñoo jàngal ay arabisant lañ. Ñu ne yonent bi dafa mës a fekk ku takk téere, mu ne ko boo dee même buñ ko tekkee sax Yàlla lakk la. Fam ko mës a takk téere, mu ne ko téere pour mu ne ko ay téere du ma lab ci géer rek, du ma accidenté ak yooyu. Yonent bi ne ko law mitta wa hiya alayka ma aflaha abadan. Ma gëm loolu.
Di dox noonu, nekk ndaanaan, di dox noonu. Doo
Nekk noonu, mais rasulilaay mystique jàpp na ko.
Bien sûr.
Waaw, mais nit feebar nag, ki nga yaakaar ni moo lay faj, nga dem du gis la ne ci yow nga dee. Man Yàlla boole maag sëtu Seydina Limaamu bii, Seydina Isaa Ruuhu Laay di bàyyam, mu fekk si ma. Xam nga damay wax ñu naan man li nga woy laay ni lu la ci jox, te xamuñ ni ay milliards yu bari lañ ma ci jox, ndax wér mooy milliard.
Wallaahi. Wér mooy Wéree lépp.
Barke Seydina Mohamed. Wéree lépp, barke Seydina Mohamed.
Te ki la faj ci laayeen yi la jóge.
Ci waaye yow ki ma faj mooy docteur docteur yi.
Chérif Ousseynou Laye.
Mooy docteur yi docteur yi. Boo seetloo Chérif bi mu génnee àdduna la ay Covid yooyu, ay AVC ak lemook ay diabète ak yooyu.
Ndeysaan, yaa ngi wax lu am solo.
Lu leer laa lay wax. Sama waa ji daa am fu mu jaar ak man de. Yow am nga koo gëm mu doon si sëriñ, nga am foo jaar ak mu am fu mu jaar ak yow. Man kii daa jaar ak man foo xamante nii man demoon naa ba dat bay naan nii sama ñoom yaay ñu naan ma agsi. Sama waa ji, sama sang bi na ma des na. Barke Seydina Muhammad.
Lan nga ko wayoonati?
Yaa Chérif Ousseynou Laay, leeral nga sawti maam ba nasaraan baa ngi wuyoo lay Matar Laay, Mamadou Matar Laay, limaamoo limaamoo yaay borom yoo fi géej li la koy.
Lii nga way nii am nga ci lu ne.
Lu ne. Barke Seydina Muhammad.
Oto bi ngay dawal ci nga ko am.
Jarbaatu Chérif Ousseynou Laay moom ko jox. Nit ñi naan ma oto bi 26 six cylindre 25 chevaux, nit ñi naan ma jaay ko loo am essence bi. Chaque jour Chérif def ci essence. Boole mag ay nitam nag ñi tax ay kóllëre gi tax ñu naan kóllëre. Nitu Chérif daf ma.
Chérif bëggoon na la.
Laay lay la laa, man maa bëgg Chérif. Xam nga lan laay jooy? Man Chérif sax nit ñi ñoo foog ni dem na, mais man chaque jour man maa ngi jëflanteeg Chérif man.
Le docteur de la
Le docteur de la jeunesse. Dañ lay yóbbu fii hôpital, médecin bi di làmbati, du xool fu mu nekk fu mu newul. Chérif dara ump ko.
Kooku moo nekkoon sa seul géer nag kon. Ma ne kooku moo nekkoon sa seul géer.
Mu ba tey nit goo ma ne la bés bu àpp bi matee, bu ma demee na maam Seydi ñëw defar ma, ma dem.
Demam lan la la def?
Demam man bi may woy ba bi Chérif di dem xamuma ko.
Ndeysaan.
Gisuma Chérif.
Ndeysaan.
Xamuma Chérif, gisuma Chérif. Mais ci way wi bi ma tëddee hôpital laa xam kan mooy Chérif. Barke Seydina Muhammad. Tudde naa ko doom.
Ci nga ko mës a gis?
Tudde naa ko doom. Sam waa ji ma am ay doomu baay, am ay mbokk, am sëriñ, mais kii daa jëflanteeg man. Kenn du bàyyi mam Seydi Korfa Mbodj laay, kenn du moom.
Te am nga sëriñ parce que yow taalibe Cheikh nga, mais li ngay wax.
Man maa ngi bokk ci borom inna nii xat kuntu min ahli ndari wa maskani bi yàlla daarul andariya, borom bone kaare bi. Waaw waaw.
Barke Seydina Mohamed, yal na Yàlla dolli sutura.
Nekk taalibe Cheikh, toll foofu ci Seydina Limaamu Laay, jagleel ko way, moom itam mu njukkal la ci, parce que itam li ëpp solo, je pense que yow sa carrière sax nag fi mu nekk nii mi ngi soog a commencé. Ginnaaw
Sama waaw ak jërëjëf, sama carrière mi ngi soog a commencé.
Waaw, sa carrière ngi soog a commencé.
Parce que xam nga yonent bi dañ bi Yàlla demee, bi Yàlla namee li muy nammee ci moom, danoo dem ñu raxas, raxasul leen rasulillahi ba si biir bi mu nekkee ci biir yaam sax yonent la, wa fi batni ummihi rasulan. Mais Seydina Limaamu ba fi batni ummihi rasulan. Kon bu sëtam ñëwee def ma loolu, sama carrière commencé gul. Nee naa la Chérif mi ngi may boole ak ay nitam. Kurus gi ma war di ci ñaan, ki ma ko jox da wëllëre Chérif la woon, daan na bind sax di jox Chérif muy sangu. Yàlla boole ma ak moom.
Ndeysaan.
Te bi may booleeg moom dafa am ay seede. Damay dox nii rek nit ooma appulaay bu nga baal ma nag ci wax ji, appulaay bu TFM ooma boole ma ak waa ji. Mi may boole ak ay kóllëreem dëgg dëgg dëgg, maa ngi dajeeg ñoom. Li ma lay wax du ay gént. Man sama waa ji docteur bi dama am ci moom cër de.
Parce que boo waxee gars yi dañ naan gént na kii nan la mën a
Gént la dañuy wax, ñoom dañ ne ñoom ñoo dañuy nelaw, ñoom ñooy gént. Man li ma gis, ku ko gis doom joo am di nga ko tudd Chérif. Fi mu jaar ak man, fu mu jaaroon ak kenn, bu ko fu mu jaaroo, fu mu jaar ak man, bu fa jaaroon ak keneen, di nga fekk sa papa toog sax nga ni ko changer sa tur, tudd Chérif Ousseynou Laye.
Ndax fi mu jaar ak yow.
Ndax fi mu jaar ak man dafa rëy.
Dëgg la boo ko waxee en tant que koo xamante ne bii
Waaye yow ñaata jour, ñaata yoon laa ko yàgg a wax. Yonent bi dañ ko laaj ñu ne ndax jullit war naa mën a julli, ñu ne mën na mën a nekk. Ndax jullit war naa mën a def, mais jullit warta mën a wax dëgg. Li may wax fu leer laa ko teg. Su ma ci ko doon sosal day daf ma koy sax wan. Di dund ay tolof tolof ba ma ko dalee wax ba tey kenn du ma gis di ma yaram. Waaye docteur de la jeunesse kenn du moom.
Moo la jëlee ci paralysie bi. Wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii émission bi en direct la, donc ñëpp a ngi koy seetaan ci àdduna bi, mais ñëpp ñu ngi wax ci acapella bi nga def léegi. Àdduna bëgg nañu nga defaat ko.
Waa xam nga
Parce que nee nañu ñu bëri dañuy laajte way moom dañu ko liggéey, voix bi dafa yàqu léegi, moo tax depuis boobu album mënul génn, parce que dafa way Maam Baye Laay, ñu yàq album, ñu yàq voix bi, voix bi baaxatul. Mais lu ñu dégg fii léegi wute na ak loolu.
Gis nga bi ma feebaree jógee Chérif def ma lool. Ma dem xabru Seyna Issa Rohou Laye.
Ndeysaan.
Bi ma génnee xabru Seyna Issa Rohou Laye, damay dox di dem dugg ci benn kër. Fekk fa waajooju mi ngi tudd Limaam. Bi ma dugg see dañu bërët ne ma bés ni ki tey ndog ndogi teebaat jeex na ci yow. Te xamuloo lu ma doon dox, barki yonent barki Seydina Muhammad.
Te waa ji Limaamu la tudd. Fan nga ko fekk?
Que kon ñu kër biir kër ñoom Ibou Seyni.
Te waa ji xamul lu la dal, xamul loo wut si.
Xamul, waxuma ko lu ma dal. Barki Seydina Muhammad. Li ma dal kenn laa amul kenn ko ma ko ci wax. Ñoom Mambay Laay, ñoom ñëpp. Bàyyi ci bi laay. Ndeysaan am ñoom pey sunu borom lañ. Jëflantewu ma kenn di man surtout Seydina Muhammad laa jëflanteel. Surtout rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom laa jëflanteel. Waaye nit a ngi jëflanteeg sëriñ ñu taraax bu gisee sëriñ baraam sëriñ bi ñaanal ko mu kii.
Wallaay wallaay,
Man surtout rasulillahi ibnu Seydina Issa Rohou Laye laa jëflanteel.
mu wan la nga gis
Waaw, mu won ma ma gis. Règlement de compte bi moom la.
ñi la tegoon mbir yi wala
Règlement de compte bi doonatul moom la.
ñi la mistigoon moom la ñuy moom la ñuy jëflanteel.
Sëñ bi sëriñ xoolal docteur bi, xoolal
Te nag dañ la mistigoon donte nangu woo ko wax wala waxagoo ko.
doomu Seydina Issa Rohou Laye bii déena ma ba déema man kañ laa fi war a jóge.
Ah.
Wax baaxul, wax baaxul. Li ma fuur laa ko teg.
Alors.
Sëriñ day toog biir néegam, nit romb ko mu ne la kii du am ñetti fan ci kaw suuf.
Wallaahi dëgg la.
Li nga wax nii lu
Gars yi dañuy gént nii rek di wax, dañuy wax nii rek ku wax kii. Man nag attention, bàyyi laay nee na ñaara koy xam ne ñoom ki leen gëm ba dee ak ki leen weddi ba dee. Man nag ma doonoon arabisant rek, doon topp rythme arabisant bi. Ndekete yow ku tëdd fii mooy xeeru xalxulaahi. Sëñ bi bal ba tàkk na. Maa ngi soog a commencé sama carrière, commencé gul, baat bi demul de.
Ci li mu la
Yor micro ak ñàkk yor micro, incha Allah ci kattan suñu borom dañuy way.
Ci li mu la dénk alors bi ngi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.